Gars yi, salaamaaleykum mbokki ami internet Univers Info TV bi Pro Média, Live SN, Dakar Midi ak Dakar Plus. Comme ni ñu leen koy defalee chaque jour rek, tey ñu ngi fii nga xamante ni moom mooy ci Almadi, di leen toppal li nga xamante ni moom moo war a amee tey ci guddi gi. Mais ñu gisal leen benn ndaanaan boo xamante ni gëj na génn, gisal leen benn ndaanaan boo xamante ni kenn dootu leen ko présenté, muy Moustapha. Balaa ñëw dugg ci waxtaan, dañ koy bàyyi mu nuyoo ak ñi nga xam ñoom ñooy interview. Moustapha, nuyu nañ la.
Mais maa ngi lay fay, mon frère.
Ci jàmm.
Ah, maa ngi sant bu wér a wér, di la bëggee, ah, di bëggee gars yi bu baax a baax a baax a baax, di leen jaajëfal bu wér a wér a wér. Caa ngeen jëf.
Très bien, ñu ngi lay fay bu baax, mais toujours ñu lay gis ci ki nga xamante ni moom mooy orchestre Momo Dieng nga koy aw. Ñu bëggoon xam tey sa intégration biir ki nga xamante ni moom mooy ci Momo Dieng, nu mu demee?
Waaw, loolu dama ciy sawar a wax, ndax Momo danoo bokk lu mënta séddoo. Dafa nekk sama deret, nekk sama frère, en plus papam sama maam lañ ko tuddee. Waaw, donc intégration bi du dara lu dul aussi ñu bokk deret, bokk Prince Art gi nu nekk, mu nekk sama mag, yàgg nekk sama référence aussi, ndax man dama ko yàgg faral di wax, waykat yëpp dama leen di déglu, mais man moom ñaar ñi ñooy sama référence, Youssou Ndour ak Momo Dieng. Ba ci sama bio sax, Prince Art bu ñu koy dugal da ngay gis ñu bind ko ci, ndax ay nit la yoo xamante ne ñu ma estimé lañ. Te tak bi ma fay intégré, ndigal la aussi, ndigalu Prince Art, ndax àdduna dafa nekk loo xamante ne loo doonul taalibeem doo doon sëriñam. Et que tey jii nii jëlee naa fi expérience biir Ndobine, parce que Ndobine école la. Tey jii nii boo xoolee Ndobine, li ko wër yëpp ay professionnel lañ, et donc da ngay sawar di ñëw si jouer ak ñoom, ah, ñu lay cadrer, en même temps ngay jàngale, di am aussi sa public boo xamante ne da nga leen di miinal sa bopp si première partie yi ñuy def. Ñu ngi sant daal, waaw.
Parce que li nga xam dañ koy gis moom mooy première partie yi nga xam yaa ngi koy toj, macha Allah, je touche du bois. Xam nga boo ñëwee dafay mel ne gars yow la ñuy gën a sant ki nga xamante ne moom mooy Momo Dieng. Ah, ñu gis ni yaa ngi assuré li nga xamante ne moom mooy première partie, mais kon nekkul loo xamante ni tey da nga fi intégré à cent de telle sorte que tey keneen bu la soxlawaatoon pour nga ñëw aw ko dina yomb, ou bien yow yaa ngi fii rek?
Non, man moom wax dëgg fa neex Yàlla, ragal péete day xañ a wërsëg. Man maa ngi fi moom. Parce que tey jii nii mën naa ne man dinaay aaw na, parce que nit ñëpp jaar nañ si aaw, parce que boo xoolee moom moo aaw na papam, aaw na magam Alpha. Et que ñun aussi, maanaam tey jii nii dafa neex ngay dem ba sa référence yow nga taxaw ci ginnaawam di ko aaw, et que mu nekk loo xamante ne dama ci bëgg lool. Mais nag wax dëgg fa neex Yàlla, du ma aaw katu kenn, aaw katu Momo laa, waaw. Non, wax dëgg, non, ku ma soxla moom, wax dëgg fa neex Yàlla moom, bu Momo soxlaa moom da ngay ñàkk. Waaw, wallaay léegi laa man Momo dong laay topp yow.
Mais sànq ci gars yi ñu ñuy wax ne am na lu rëy loo xam ne yaa ngi koy waaj.
Waaw.
May leen, mais attends, mais xanaa loolu tey nañ ko am si exclusivité fii ci suñu chaîne yi nga xamante ne ñoo fi
Non, lu doy waar sax. Laa ilaaha, non, loolu su génnee, gars yi dinañ xam, ku nekk dina xam lu waaye mën a moromam.
Laa ilaaha.
Ba pare dafa nekk loo xamante ne dafa commercial, affaire bu doy waar sax. Non, loolu ëpp na.
Mais tey bu fekkoon.
Non, afro, waaw, mën na nekk afro.
Mais bu mën nga ci am.
Mën na nekk mbalax. Mën na nekk ama piano, lépp. Xam nga ñun, maanaam ñun ay doomu géwël lañ. Ñun fu ñu waay coupe rek ñu baat rek.
Mais tey bu fekkoon di ñu may ab cat goo xamante ni nañ fa sukkandiku rek, loolu ñuy may ci loolu.
Loolu maanaam gis nga yow faaw nga régler, parce que bu ma la ñamalee tuuti rek, maanaam yow da ngay jëli.
Non, mais xam nga.
Non, te loolu laay bañ.
Non, dafay baax.
Non, loolu non, suspense la.
Waaw, mais dafay baax pour ñi nga xamante ni tey ñoom ñoo war a seetaan ki nga xamante ni moom mooy Moustapha. Mooy tey bu defee benn cuq rek, nañ xam ne bu génnee nañ xam lii la doon.
En tout cas lenn moom xam naa ko, je suis fier d'être lébu.
Ah.
Waaw.
Kon gars yi dafa mel ne lébu la.
Ah.
Noo gisee showbiz actuel?
Waaw, showbiz nag actuellement nii moom, jamono ji fu mu toll nii dafa doy waar de. Showbiz bi tàng na, saf na, mais dara. Waaw, ah, mais ñun ñëpp en dehors de liggéey bi ay doomu sénégalais lañ, ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay, et que ñoo bokk ñun ñëpp li ñuy def. Kon donc ku nekk sa wàll rek mën nga ci nekk sans pour autant nga déranger kenn. Te maanaam parce que suñu borom dafa bind te yemale ku nekk ak li mu def si yow. Tey jii nii ku nekk ak façon bi ngay showbiser. Mais nag gis nga nit lépp looy mënti nekk, fexeel ba yow bu la ci kenn yàpp, bu la ci kenn dégg ci fu ñàkk fayda. Te wax dëgg fa neex Yàlla nag, man sama leader bi ma àndal muy Momo, mosuma koo dégg si waxu ñàkk fayda, mosuma koo dégg si lu ko ne di xeebe. New ma nag benn artiste dañ koy dégg ci lu ñu koy xeebe, mais ku nekk ki nga nekkal nga xam.
Te nag showbiz moo nekk loo xamante ne dafa doy waar. Nit ñi loo leen di wan à chaque fois na nekk loo xamante ne yow méngoo na ak yow sa jikko sa biir. Et loolu moo ci am solo, parce que tey jii nii nit yi li ñuy gis à chaque fois loolu rek li ñuy bëgg di gis. Parce que boo demee ba indi leen beneen facette boo xamante ne miinuñu ko ci yow, dina mel ni nekk woon yow de.
Showbiz dafa doy waar li sama naataango bi wax, parce que gis nañu tey rek benn vidéo bu viral boo xamante ni kii di Ndaxte def na ko ci digganteem ak ki nga xamante ni mën nañ ne ex jëkkëram wala boog jëkkëram ak lu ci mënti doon. Gis nañ tey benn vidéo muy wax ay révélation yoo xamante ni doy na waar te ëpp na tool. Buñ ci jëlee benn boo xamante ni wax na ko rek ci affaire de avortement bi nga xamante ni dal na ko. Mu woo ki nga xamante ni moom mooy Mario, mu envoyé comme ça ni ko damay dem ci Momo. Tey loolu boo ko déggee en tant que koo xamante ni porteur de voix, en tant que koo xamante ni artiste, yow noonu nan la lay def ci wax jooju?
Ah, wax dëgg fa neex Yàlla, man nag Mario Mbaye c'est mon frère, Ndaxte aussi c'est ma sœur, sama rakk la. Ñu nekkandoo seen Petit Gallé, yarandoo, màggandoo. Mais man nag wax dëgg fa ne Yàlla, maa ngi gis statut yeeg affaire yooyu gars yi di dugal, mais man nag à vrai dire xaw ma problème bu lu nekk ci biir biir. Moo tax je préfère man.
Mais dégg nga Ndaxte, dégg nga intervention bi mu def?
Non, wax dëgg fa ne Yàlla, déglu ma ko nag.
Déglu woo?
Déglu ma ko.
Ak vidéo yi ni mu virale.
Non, man kaay ma wax la, man nag man su ma xasee ba dugg ci réseau yi, soit damay publier, maanaam damay publier samay vidéo yu may jouer, wala ma nekk di xool di déglu ay musique, wala may dugg ci TikTok yi nga xamante ne maanaam daf may concerné par rapport ak sama liggéey di ko suivre, mais pas pour dugg si réseau yi di xool lu xew ci Sénégal. Parfois nag dama koy def, mais bon, wax dëgg fa ne Yàlla moom li ngeen di wax nii moom man jaaxal na ma, gisuma ko nag et je préfère nag.
D'accord, waaw, tu préfères noppi, d'accord, lépp mën na nekk. Mais tey bu fekkoon am nga benn conseil boo xamante ne war nga ko dolli ñoom ñaar, ndax nee nga ki nga xamante moom mooy Mario sa frère la, ki nga xamante ni tam Ndaxte sa sœur la, tey bu fekkoon am na leen loo xamante ne mën nga leen ko jox comme conseil, lan lay doon?
Amee man moom wax dëgg fa ne Yàlla, li ma leen di conseiller en tant que frère mooy adduna na lépp rafet rek, parce que ñoom ñaar ñëpp ay xale lañ, ñun ñëpp sax ay xale lañ. Bon, am na y a des choses yoo xamante ne jarul dugal ci internet beeg yooyu noonu vraiment, et que Yàlla suñu borom jubóole leen, boole leen bu baax a baax a baax. Parfois nag conflit du ñàkk, parfois détail du ñàkk, parce que ay nit kese lañ. Mais bon, loolu su la dalee da nga ciy jàng rek ngir bu ëllëgee mu doon leçon boo xamante ne yow day tax dootoo defaat loolu waaw.
Puisque gars yi ñu ngi lay def signe boobu ba léegi te yaa war a jouer première partie bi.
Dañuy duggaat ci showbiz tuuti. Comme gis nañ ki nga xamante ni mooy Sidi Diop. Mi ngi def tour, mi ngi war a dem fee ci Zénith. Def na tournée seeti artistes yëpp. Tëb leen. Yéen naka ngeen gisee loolu, yéen waa Momo Dieng?
Non, loolu ñun wax dëgg fa ne Yàlla gisee ñu ko dara, parce que tey jii nii.
Showbiz bi dafa tourné entre Momo Dieng ak Sidi Diop.
Non, yaa
Wally ak Sidi Diop dara amatu fa.
Non, yaakaaruma loolu. Ñun ki ñu àndal showbizul. Waaw, kooku showbizul, parce que doo ko dégg ci daray caaxaan. Parce que tey am na ñoo xamante ne genre ñu ngi showbiz, showbiz bu salte, et que tey ñun Yàlla dimbal nañu ba ñun suñu leader bi ñu àndal doo ko dégg ci dara ñàkk fayda. Mais nag lu ko nit dugal mu dugg ci, waaye lu ko nit boolewul it am na ful, waaye am na ful lay ne pat laa la, waaye boo ko wokkee saay ñaa xam ne yee nga gaynde guy nelaw de, waaw.
Comme ça gars yi ñu ngi def signe boobu ba léegi te yaa war a jouer première partie bi, dañ lay bàyyi rek comme ça ñu ànd ak yow dugg ci biir wan gars yi li tey li nga fa war a.
Waaw, am na lu xew de, Moustapha. Momo ñu ne dafa tas ak jabar ji, kaddu yooyu gars yi génn.
Laa ilaha illallah, man de yëguma ko man te dégguma ko it. Ah, man de gisuma ko, yëguma ko, dégguma ko. Ah, yaa ko wax de. Yaa ko wax de, yaa ko wax de. Waaye li ma ci mën a xam ba xam ko mooy en tout cas saf na ba noppi de. Li kooku nu mu tuddati, Serigne xaw ma nan, Moustapha xaw ma nan, mooy waaju xaw a am yaram ji nii rek, teint noir bi, Cheikh Ahmed Cissé. Nee na en tout cas saf na ba noppi fii ak le premier, kon baax na.
Waaw, kon gars.